لرب غفور خال
ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما ينبى.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, gannaaw bu nu waxee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, xasida gi nu tiim noo ko jëmee ci Cheikh Abdou Samad, gi ci topp ñu jëme ko ci Cheikh Abdoulahi. Dafa mel ni nag yi nu defoon ci Cheikh Abdoulahi la nga ni si daaw lañu amoon yéene mu jàll fi, ñëw nañ sax ba ci jaraay bi, waaye Yàlla dogal ngànt dab nu, nu wàññee ko dellu Tuubaa. Bi nu yàgg rek ci kër gi la ñuy dégg Sëñ Fàllu Galas Sylla mi di ñu woo, te booba rajo bi mu ngi nekk en direct, fekk ngànt la woon lu ñu mëntoon a ñàkk wàññeeku. Loolu rek moo ko waraloon. Moo waral bu nu defee xasida gi rek, incha Allah, ci Cheikh Abdou Samad, dañ ci daal di tofal xasida gii nu defal ci Cheikh Abdoulahi. Yal na Yàlla nangu nu lépp ci barkeb Sëriñ Tuuba. Bismillahi arrahmani rahim. Qaala alfaqiru alaabidu arrahmani Ahmadu Baasi ahqaru linsaani. Qaala alfaqiru alaabidu arrahmani Ahmadu Baasi ahqaru linsaani. Alhamdulillahi salaatullahi ala nabi uswati ahlillahi. Wa baadu, maa ngi muri ndam yu muure ci doomi Cheikh Bamba jurey jaloore, umul masakini, abul aytaami wa saahibul imaani wal islaami. Kookaa di Cheikh Abdou Samad yaaram ba, danaa ko way ba ñépp xam taaram ba. Maam xari mbar sill ca suufi Tayba, moo yaayi Cheikh Abdou ma donnu day ba. Ca haama hal sachin la feeñ fa njaareem, ci aw Tabaski seeru nay jalooreem. Jant bu fenk Tayba suuxi Mbàkke, soo ko bëggee bakkati foo koy dakke. Sëñ ma Ndumbe maar ma daq tafsiir, moo meññi yaayam Tayba, Tayba day foor. Mbër yenu daa raamal ci néegi teejeeg, gétti na leen bul natti déq ci géej. Ma wax la fam njànge te wax lam njàngam, te wax la fi jikkoom yi nos ak cangam. Daaray Sëriñ Xamsatu lañ ko tàbbal, fa doomi jàmbaar fa la sax ba xàggal. Xefsan wa tajwiidan maa tafsiiri, seddoona alxuraan teraw nay fóore. Te bind nay kaamil yu gétti jaamal, te gétti ñooñ kokki moroomam yombul. Daaray Sëriñ Mbàkke bu soo ko teeru, nandal ko xam-xam ya ba mbër may tuuru. Foofa la yóbbuloo ci fànni xam-xam lu doya doy te mës la faggub xam-xam. Guddal na ab tànkam ci suufi réew mi ngir yaatal ak tariqatal xadiimi. Day jajj aw sàllam te fum fi jaare far gàkki xol ya dongo yoy ziyaare. Wër na Kajoor ña ak Bawal ak Saalum, bambuk ña kiinu nañ ci barke bam lëm. Lam def fa Kaasamaas ci ay jaloore, mani su ko taalif xajul ci téere. Tayba Daqaar ak Tayba Ndaw ak Mbaakol, jubal na fay mbooloo, defar fay daakal. Waa jama til ña xam nañu ko laayaam, rangoo na pal yu rëy te doon baayam. Moo daa dundal gàmmu juddub rasuulu, salla alayhi laahu xam na bu wóolu. Mooy maalikum fiq way sum dëddu mantum ngiram Junaydu moom la waddoo. Ragal ga Yàlla moo ko wodde ak tëy akuk wegeel, fu mu génn ñépp naa cëy. Karaama yam donne ca mbooti baayam, mënee su ko wayaale laaj koy gaayam. Ci suuf la daa jekki ngireek toroxlu, yee saamu belli yenn saamu raglu. Day digle ay njekk, di sellal yéene, di tere ab safaan te fiir ci diine. Du déglu jëw, du déglu koy rambaaje, du far ku tooñ ak njub lamas di waaje.
Miskin ya ak faqir ya ñoo fay jekki, jirim ya ak baayo ya ñoo koy fekki. Lu ñëw mu jox nit ña, du denc banque, te nawuloon ak junni xeebul tànk. Mooy gawarab guddi bu mos a yandoor, 100 rakkaam ya du jël mooy góor. Alal yu lënt yépp daf ko daa suul, du lallu lënt mës la sàgganay tool. Soppoon na ay xalwatu, fonk na wéet ba mel ni gaynde, waaye daawuloon tiit. Nangoo liggéey la daa digal ay gaayam, sellal ci topp Yàlla moo di Ibrahim. Ahmadu Baas faral taxawlu foofu, Yàlla nañ ci làq ay ngërëm te tuufu. Xasida googu lañ jëme woon ci Cheikh Abdou Samad, incha Allah ñu teg ci kon xasida gi ñu jëme woon ci Cheikh Abdullahi. Alhamdulillahi qabla al bad'i, maa ngi béral aw tagg wuy feeñalum njàmbaar di tegtale mbër. Alhamdulillahi qabla al bad'i, maa ngi béral aw tagg wuy feeñalum njàmbaar di tegtale mbër. Doonay Sëriñ Bamba lay way, najli Faatimatil Kubra, borom Daaru Rahmaan, Yàlla may na ko cër. Fa Daaru Rahmaan la takkoo ama zak sa yi réewam Jolof ñépp ngay taafiru weeru Badar. Baay baa ko jébbal Sëriñ Daam Abdu, moo ko dalal ba mu wattu xefsan wa tajwiidan te gan du ko yar. Cheikh Abdou xëy bind loo ko lëf, mu dal ko yaxal, mu wan ko Bamba, mu ñaani saab loxo ci lu bér. Ba mokkalee la ba woo ndaam fekki Ahmaduna fataaxi Njurbel, ndaxam Cheikh Bamba rekk ko ñor. Foofee la sax bind fa kaamil bu sotti fa kër Sëriñ Mamar Xawa Njaay, kaamil ba taaru na wér. Bam sottalee dem na Mbaakool wut fa jaafire, ñëw tàbbal ca kaamil ba jébbal Bamba, def na lu war. Cernoo ko jàngal fa Daarul Muxti, raw na ñëwey ca fànni xam-xam ya dee fa sakku way na wesar. Ilmu shariati ak ilmul xaqiqati lay booleeki alaatu yañ daa taamu moo gën a xir. Ab xam-xamam raw na am xel, bàyyi ba moo ko duyal mu gétt yaaram ya bil ilhaami ak lañu yër. Bamba ko yar, sotti koy xar baax, xamal ko mbiram, jébbal ko buur Yàlla, Yàllaa yéeme moo mën a yar. Tarbiyatul xayyi gayndeg daaru gaa ko jagoo, Yàllaa ko doon tarbiyal boppam ca góogale kër. Bambaane fab naab loxoom jox Mustapha ne ko am téyel ma saa Abdu mii, cey loolu doy na ko cër. Ku Bamba jur Yàlla yar, yonen di saytu mbiram, kenn mën la xam tolluwaayam ngir ga yooyale xur. Ci nit ak ñaar la sañc ak daaru sax fa di bey fur wiik lujum ñuy doonoo meññeeti ndër ya fa Ndar. Tàndarma, darkase ak sappooti mango, limon, guyaab, salade, pomme, orange ak sépp lépp di ñor. Ceeb ak ndonak mboq ak sëb lépp daana ko bey. Yolal fa ak dex di yar jën, jën ya màgg di jur. Wa huwa alladi jaana fi ardihi xudaran ma al fawaakihi, yër leen way wa fóori ja tër. Mooy xasida bi sëñ Moustapha Mbacke moom mu toog defoon. Te daana bay gàncaxu parfum ci yooyale xat. Tubaab ya daanañu yéem toolam ya ak la ci ñor. Meloy kawam yaag meloy biiram ya ñoo xala yem. Moo doon baayam du kéemaan am xërëb niru gar. Maanug ragal Yàlla, am xam-xam te sell te jub. Tabam nga gàccel na mboolem tab ya gaa yi di wër. Niroog Sëriñ Bamba shaklan nee ñu saa yu waxaa day saamandaay waaja woon Jurbel da koo ñuru mbir. Wa huwa alladi xaaluhu rabbal wara alanan, wa huwa alladi xaaluhu rabbal mala, rabbal mala alanan. Melam wa day yéege jaamub Yàlla moo mën a yar. Kafaali man laasa bil asyaali, boo ko gisee mu doy la wëllis ña daa faddoo ci leeri sikar. Wurus la wuñ lëm ci ay xor, waa ji doo mën a xam dayo wurus, doo ko xam yow mii te génnuli xor. Karaamatu cheikhi doo gis am cemam cëlëbe yi, moo gaaw ci yéegéb murit bam yegg jàll ba sar. Tabaarakallaahu baas xatmul saway bi ndaxam Cheikh Abdoulaye xajul ci xaafiyaatu wesar. Bur Yàlla moo ko cëral, bur Yàlla moo ko ñëral, ñëral ma far ma cëral may fardu bun joxe cër. Salla ala Taaha rabbul arshi fi abadin, feek tagg yiy feeñalum njàmbaar di tegtale mbër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
لرب غفور خار.
ما